Serigne Bassirou Gueye, président de l'Office national de lutte contre la fraude et la corruption, moom nag déclaré na ni ki nga xamante ni moo di premier ministre bi ak ministre yi ak ñenn ñi nga xam ne ni ay directeurs généraux lañu, daal di nañuy procéder seen déclaration de patrimoine. Nee na nag am na nag ab message bu mu leen jàllale, parce que ñoom état bi yees bi ñoom ñoo waxoon bu ñu yoree réew mi, lépp lu ñuy doxal rek daañu ko def ci transparence ba sénégalais yëpp jot ci. Moo tax ba ñu defee mbir mi nag, Serigne Bassirou Gueye mi jiite OFNAC yëkkati na ci ay kaddu, ñu dem teewlu ko te dellu si.
La lutte contre la corruption ne saurait être l'œuvre d'une seule institution. Elle ne se conçoit qu'en termes de conjugaison d'efforts divers et variés. Elle requiert une synergie d'action ainsi qu'une mobilisation de tous les acteurs de la société. La loi a prévu l'infraction de non-déclaration de sortie. Donc de la même manière que la déclaration d'entrée est, le refus de faire une déclaration à l'entrée est une infraction, le refus de faire une déclaration à la sortie est une infraction. Les défaillances par rapport à ces obligations sont aujourd'hui sanctionnées pénalement. Dans la première loi, seuls ceux qui géraient un budget égal ou supérieur à 1 milliard étaient assujettis à la déclaration. Aujourd'hui, ces personnes restent assujetties, mais on y a ajouté encore, le législateur y a ajouté d'autres assujettis, notamment les directeurs nationaux, certains qui occupent, presque tous ceux qui occupent des postes stratégiques où ils ont de l'influence majeure, où ils sont des personnes politiquement exposées, comme on le dit dans le langage du droit de la corruption.
Ayca, mi ngi noonu, kàddu yooyu la Serigne Bassirou Gueye yëkkati jëm nag ci mbir moomule. Omar, mu mel ni nag moom Serigne Bassirou nee na nag daañu wëyal li nga xamante ne nii moo di mbir yi ba képp ko xam ne nii rek acteur nga bu concerné ci mbir yi le, dañ ko topp ba daal ñu préserver li nga xamante ne ni moom moo fi nekk tey, wattandiku wàllum corruption ak jël loo xamante ni loo moomul la.
Waaw, sëñ Bassirou Gueye wax na ci corruption. Li mu ci wax am na solo, parce que maa ngi dégg keroog Ousmane Sonko di wax bu ñuy xeex guerre, kenn waru ko xeex ci yemale ko ci kenn rek. Maanaam dafa war a doon yëfu ñëpp. Maanaam ku ne bay ci waaram, parce que bari na ay réew yi dellu ginnaaw, nekk ci ay jafe-jafe, guerre moo ko yóbbu fi mu nekk. Guerre nag doon lu jafee xeex, parce que fii sunu réew sax ñun sax des fois dañ dul xam lan mooy guerre. Maanaam ñun dañoo am ay pratiques yoo xam ne sunu aada daf ñu ko bàyyee ba ñu làgg ci. Waaw, yu bari yoo xam ne tey ji tudde nañ ko yeneen i tur, mais boo demoon ci li ñuy tuddee ger, foofu dañ koy tekkee ger, mais ñun ci ni ñuy doxalee tekkewuñ ko ger. Loolu tax mun a xeree xeex. Am na Sénégal des fois nga tudde leen ger, fekk ki koy def moom jàppul ni mi ngi ger, waaye ki koy def jàppul ni moom ñi ngi koy ger. Loolu tax lu naqadee lijjanti la ci réew. Looloo tax ku ne way ci ba bay waaram, rawatina ñi nekk ci kaw, ci niveau bi gën a kawe. Foofu nag la ger gën a dangereux, parce que ñooñu li ñu yor moomuñu ko, da leen ko dénk. Kon ñooñu waruñu ci am xàjj ak seen. Mais ger des fois mooy indi nga jox nit sax lu mu yellawul, wala nga dénk nit lu mu yellawul, wala ngay jox nit dara di ci xaar loo ciy am. Loolu da ciy am. Li mu wax nag ci déclaration de patrimoine bi dafa am solo, mooy képp koo xam ne da la dénk budget bu ëpp 1 milliard, kooku dana booy dugg dana war a xam ñaat nga am, booy génn ñu xam ñaat nga am. Te nee na loolu lu war la te wàccul kenn. Mais fii ñun niñ jàppee déclaration patrimoine, dañuy jàpp ne booy dugg rek nga yëglu, mais bari na ci ñoo xam ne bu ñuy génn duñ ko def. Loolu moom ba ci sunu président yi nii mën nañ koy def, buy dugg mun nga wax li am, mais booy génn ñaat nga génnaale. Te man li ëpp solo mooy ñaat nga génnaale. Ginnaaw ban xamee ñaata nga dugal, mais ñaata nga génnaale. Mais kon loolu loi bi daf ci war a sévère, mais aussi daf ci war a am rigueur, parce que bu ñuy wax rupture dafa war a nekk ci fànn yëpp yoo xam ne tey jii ñu ngi koy dundee. Loolu tax loolu am solo, parce que réew mi da ne daa am yoon wuñ jëm, daa am feneen fu ñu bëgg a egg. Te exemple bi mooy ñi ci kaw, mi président di ay ministre am di keneen ak keneen, ñoom ñoo ko war a njëkk a jëfe, mais ñoom ñoo ko war a njëkk a doxe. Benn problème rek laa ci am par rapport ak OFNAC, mooy moom mii tey jii wax am na ay terrain yu ñu fi doon soulever fan yi ñu wees, di ci tudd sëñ Bassirou Gueye, xaw ma moo ko moom, xaw ma moomu ko. Mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko fu mu egg ñu bari nee na loxo ma nga ca. Dëgg nañ ko rek Abass Fall, parce que buñ ko yemale woon ca gendarmerie, mën na am sax yeneen juges yu ñu ci tudd yëpp ba affecté leen duñ fa nekk. Lan mu indi nag Macky Sall dem bay daanu jox ko OFNAC, ñu réforme OFNAC, Yokk doole OFNAC, mais yokk doole sëñ Bassirou Gueye ba kenn du ko fa mën a jëlee fekk mandat jeexul. Est-ce que Macky Sall dafa teg pour sàmm ko moom sëriñ Bassirou Gueye? Li mu wax yëpp baax na, boo dee dégg wax ji da ngay li mu wax yëpp normal na, mais ki koy wax moom boo ko xoolee wax ji du am sens, parce que mbir du defaroo ci loxo yu yàqoo. Te bari na ci loo xam ne tey jii dafa jur ay gàkk-gàkk ci wàllu yoon. Mbiri Karim Wade, Aïda Ndiongue, Ousmane Sonko, amul tey dossier ci nguuru Macky Sall bu dul tudd sëñ Bassirou Gueye. Waaw, loolu tax pour man OFNAC pour mu gën a mën a def liggéeyam, il faut que sëñ Bassirou Gueye jóge fa, keneen nekk fa, keneen nekk fa mën di ko doxal. Bu boobaa dina gën a am sens. Mais des fois li tax OFNAC du mën a saf ñu bari mooy ki ko jiite moo tax li muy wax mënoo ci dindi dara, mais kiy wax moom mooy loolu quoi. Loolu tax kon jubbanti bi moom war naa egg biir OFNAC, waaw.
D'accord, jërëjëf, am na solo sooy bu lii nag bokk na ci étape yi gën a am solo, puisque ñoom ñu fi toog yees, ñoom ñoo ñu ko digoon ci seen i ay discours. Souvent da nga doon faral di dégg bis bu ñu yoree réew mi daañu fexe ba am mbir yi am transparence jëm nag ci wàllu affaire publique yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy gérer. Tey jii nii soo déggee kàddu yi nga xam ne Bassirou Gueye yëkkati na ko jëm ci mbir mi la, te ñoom promettre nañu loolu, ban appréciation nga ci am?
Jërëjëf ma jigéen. Xam nga Serigne Bassirou Gueye de def na acte bu am solo boo xam ni li mu wax bu ñu fexee ba xeex ko ba gañe ko, réew mi moom ay tànkam la yor ni pëccët muy ger, ndax ger mooy créer riba, te riba day daaneel économie bu réew, mook foo biyee ci réewayam. Ñu ngi nuyu waa Géejawaay. Léegi nag bu lii lépp amee, d'accord, li njëkk a am, man dégg naa sax ci discours am bi mu ni ñi doon wax naan kon président du fi dafiy jëlee OFNAC, dafa mel président sax nee na dina dooleel OFNAC, waaye dooleel gi mu koy déglu xam naa Serigne Bassirou jekkal na fauteuil bi te xamul ni mën naa am li dal xarum tabaski ak borom mën na ko dal. Xarum tabaski borom day sang di raay di génnee karaw di kii, waaye xamul ni bis lay xaar, bis boobu bu ñëwee dañoo jublu ci moom. Kon nag Serigne Bassirou même bu waxee loolu xam na ne OFNAC bu ñu ko waree dooleel rek benn ci bànqaas réew mi la ñuy defar, waaye la ñuy dooleel, waaye nag dañ koy def pour xeex yi yëpp. Te ma jigéen gis nga ger gi moom dafa maanaam dafa wullee ñaay. Omar nag tudd na ko muy yu am solo foofu, dama laa apprécier, muy li ñuy tuddee ger teraanga la, teraanga la muy waaw, muy nit ki day ñëw ci yow, damay ñëw ma jigéen soxla dara ci yow, daal di jékki-jékki avant sox ma lay wax soxna si soxla si ma may la dara, kon maa ngi lay ger pour su ma la soxlaa. Loolu moom danay am. Di nga dem ci bërëb yët ñu teg fa koo xam ni su kaa da réew mi la ko faa teg ni ko nit ki kat bu ñëwee bu soaay bu ñëwee signature la la réew mi wax nga jox ko ko mu dem. Su kaa fexe wala soaay bu ma jël ko sama bopp, soaay bu fexe ba fañ ko teg créer fa benn embouteillage ba nit ñi bëri. Léegi bu nit ñi ñëwee, bu ma jigéen ñëwee dossier am, def naa daaray ko ci joué woon nañ ko, bu ma jigéen ñëwee jël dossier am def ci dara, bu ko neexee ngoon mu jël si ko. Waaye bu fekkee soaay bu dafa ñëw di xaar signature bi ko réew mi war a jox, dossier mën na fa am 4 semaines. Loolu xeetu ger la, dafay am. Secteur suñu secteur yëpp côté boobu moom xam naa président war na ci def ay réformes. Ger dafa tas ci àdduna bi. Da nga naan prr jaar ci tali yi nga kii police taxaw loola, vérifier la, vérifier say di nangam nangam. Ñu jekki-jekki te fiñ la vérifier da ngay daw tuuti benn oto romb la, nga laaj oto bi nan la def ba romb, waaw oto bi nan la def ba demul fourrière, waxuma la sax ñu xool ko ay kayit di man nan la def bay daw ci tali bi. Loolu day am ci fànn yu mel népp. Ger itamit bokk na ci sooy bu ne ci média di wax ak xalaatam ak gëm-gëmam, nga ñekki-jekki ñëw jox ko lu takk ba pare nag boole ko ay discours, ah waaye sukaa de moom, ah sukaa de moom nangam sukaa, parce que yaa ngi jël sooy bu di ko jal ci sukaa pour la nga ko joxoon. Xeetu ger yi dafa bari ci réew mi. Léegi nag li ci musle mooy réew mi jub jubal jubbanti. Gis nga bu réew mi doxee ku nekk xëy di mos, ma jigéen kii ger du ko ñeme, ndax ñii gere am na ñu ñemewul de, am na ñu ñemewul de. Man fi mu toll nii xam nga ñemewu ma laa ger, parce que jàpp naa ne yebu ma la yeb gu toll ñëw di la jox dara naan la sukkaa mi laa bëgg nga waxal ma ko nangam, wala boo toogee waxal ma diw nangam. Kon kii gere ku ñàkk fayda la, ki ñuy ger ku ñàkk fayda la. Ki fi bëgg a ba jëlee ger nag kooku ñu ngi koy wax bravo, di wax ne ko nag song nga xeex bu metti bu naqaree daaneel, waaye jàpp naa ne buñ ci àndee ak Sénégalais yëpp dinañ ko def. Waaye am na ci loo xam nag teraanga la, nañ ko xam buñ ko fa teraanga la, teraanga.
Jërëjëf.
Modou Diouf su ma ko bankalee dara ni ko Modou rafet na, teraanga la. Du dama ko wax ni ko nag émission yi nangam ak yi nangam.
Waaw.
Mi ngi noonu. En tout cas ñu ngi def ay jéego ngir mbir yi jóge fi ba faaw, waaye nag nekk na loo xam ne du yomb. Su kay na naka nga jàngatee ministre yi seen déclaration yi nga xam ne ni ñu ko waxee woon defe nañ ko?
Tey bi ma ko déggee ci li nga xam ne rek moom moo di revue de presse bi, dama ci am tamit mbégte, parce que loo xam ne la mësul am. Ñoo xam ni da ngay ñëw, da ngay yaa ngi doog a dugg ci li nga xam ne rek moom moo di nguur. Ñu wax la ni la bala ngaa dugg da ngay wax li nga am. Loolu moo wax dëgg Yàlla mi ngi fiy doog a am ci, c'est la première fois. Di wax tamit di fekk si ki nga xam ne rek moom moo di son yi bu ci li nga wax ci mbirum nger. Gis nga mange nger fépp la am, ba ci fi nga xam ni fa la foo gën a sensible muy hôpital, fépp la am. Da ngay ñëw ñu xool ki gën a am valeur, ñu jël ko dugal ko. Des fois ñu dugal koo xam ne mooy naka su dul noonu, wala des fois ñu xeeb la dal, des fois ñu def la noonu dal ñu lay. Damay wax ni que mbirum ger moom, ki nga xam ne moom moo fi jël, ki fi nar a jëlee ger, dina ko xeex xeex boo xam ne est-ce que dina ko mën a dindi, parce que dafa bari ci dëkk réew mi, fépp la am. Des fois da ngay génn, gis nga keroog weekend bi damay doon dem, dañu doon dem Touba, bi ñuy dem ci guddi, bi ñuy dem ci, ñu ngi ciy dem ci guddi gi, oto bi ñu jiit leen amul benn lumière, et pourtant kooku génn na te romb na ay policier ba dem, nu mu def ba jàll, comme ni ko son yi bu waxee. Kon ger fépp la am, mais ñi ngi rafetlu moo wax dëgg Yàlla li nga xam ni mooy moom la ñuy def ni muy seen patrimoine yi ñuy wone. Mais sëñ Bassirou Gueye, dama koy wax ni que man su fekkoon man may Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla moom it dina wax li mu am, ndax moom ba fi Macky Sall nekkee ba tey mi ngi fi, te lu génn ci réew mi rek, lu am ci réew mi rek, loxoom a ngi ci. Lu metti lu metti lu ne kii wa ngi ci ay loxoom a ngi ci waxtaan, ay mbir ay mbiram a ngi ci. Kon donc seet di nga ko seede nag tey, ndax yow sànq sànq seede woo li kii doon wax.
Mais wërsëg dafa
Non, Merci beaucoup, merci, merci.
Elle est pertinente. Maanaam budget OFNAC ñaata la?
Voilà, Merci beaucoup.
ko dénk. Est-ce que seen Bassirou moom tam war ñu wax ñaata la duggaale?
Voilà, xool.
Bul fàtte wërsëg.
Affaire yi dafa doy waar de.
Bul fàtte wërsëg.
Wërsëg du noonu, wërsëg du noonu. Moom sëñ moom mi wax nii nan xool ay mbiram ba pare vraiment.
D'accord, jërëjëf Alaaji. Ousmane Sonko de daana ko wax, nee nañu képp koo xam ne rek jox nañ la fi ay poste de responsabilité, dañu ko topp ba keroog ni ngay wàccee, saytu li nga xam ne ni moom lañ la jox. Ñoom nag dañ leen a jox pour ñu gérer. Waxoon nañ ni buñ ñëwee dinañ def seen déclaration de patrimoine, def nañ ko comme ni mu ko waree. Sëñ Bassirou Gueye nag mi nga xam ne moo jiite OFNAC daal artu na leen, nee na mbir yi daal nekkul lu ñuy bàyyi, dinañ ko topp itam ba bu ëllëgee bu ñu fi jugee ñu xool mbir yi fu mu yemoon, ndax am na dépassement wala dellu te ginnaaw.
Waa xam nga buñ nee nañ xeex ger, nga ne neexut ak xeex, yaa ngi dooleel ger, parce que kenn warul jiital ne neexut a xeex. Da nga naan wey joxe ay solution sax ci niñ ko war a xeexee. Sëñ Basiiru moom dama ko xaw a yërëm. Bu ma ko déggee muy wax, damay wax ni moom lii lu ko gën a metti moom xaw ma ko, parce que li muy wax nii tey, image am moom boo ko xoolee da ngay xam ni moom ci boppam gêné wu na sax. Parce que pour muy wax quoi, parce que dafa am loo xam ni xewoon na fi, mu am foo xam ne ca la ci féete woon. Moo tax man jàpp naa ni sax bokk na ci ñi gën a yàkkamtee jóge ci poste bi bu ci mënoon a jóge. Ah waaw, non mais waa procédure la.
procédure la de, parce que Dafa yokkoon seen mandat yi.
Procédure la, mais fi mu toll nii.
Démissionné woon yombal ko.
Waaw, mais xam naa bon day bañ a kii, mais lii metti na de Omar. Man de lii man bu doon man la damay démissionné, parce que lii moom dara gënu ko metti.
Du fa jóge de. Yow ku nangu ñu Yàlla kay.
Ger nag. Xam nga dégg naa keroog ministre de l'intérieur wax lu jëm ci wàllu yu pour xeex corruption la, parce que teg nañ ay mbir yoo xam ne pour xeex ko la. Muy Kii yi nu mu tuddati, affaire yi ngay fayee.
caméra yi.
Mais par exemple dégg naa gars yi dañ naan amuñu réseau. Yooyu yëpp mi ngi ci. Caméra yi tamit caméra la, machine la. Pexe du ñàkk, mais man bu ma doon wax damay wax ne ñi nga xam ne jotoon nañoo tàmm tëli bi yëpp, duma leen di dóobu ci bureau yi, tuxal leen, indi ñeneen ñoo xam ne ñu bees la, monter leen caméra yi. Parce que bu boobaa non, bu boobaa peut-être ñeneen ñiy ñëw, même bu jaree sax defaat beneen recrutement boo xamante ni bii, parce que bu boobaa peut-être que ni lenn la ci xeex li nga xam ni ah.
Salaire nguur.
Waaw, mais li ñuy dugal moo ëpp dool, li ñuy dugal dana bari. Li ñuy dugal, parce que kii bi bu jëmee ci keesu état rek, Dootul am problème. Xam nga état niñ ko tëggee.
Sa baar waxoon na nga ne abo yàqoogul.
Bu yëf yi dellu Bu yëf yi dellu, bu yëf yi dellu, waaw, comme ne abo, xam nga ne yàqoogul, mais xam nga bu doon bàyyi mbay, xam nga comme que abo yàqoogul moo tax. Yaa ngi dégg, xam nga sooy bu gis nga li ñuy def ci ay taxes yëpp, bu doon jëm ci keesu état, état dootul am problème pour dooleel yenn yi. Yaa ngi dégg, mais le fait que yenn yi échappé, mais xaalis buy bu jeex la. Comprendre donc li nga ci ñi nga ciy jël noonu la ñuy indiwaat rek mën na fay ña nga xamante ni bi ñoom ngay loolu. Léegi nag kon dama jàpp ni tamit ñi nga xam ni ñoo fi taxawaan daan xeex, parce que Idriss Seck defoon na fi benn kii boo xamante bi déclaration politique, wax ni day xeex njub lang ak yooyu, dooleel góor.
Dooleel góor.
Waaw, mais gis nga ko après moom li ko fi jëlee, ay tuumaa ko fi jëlee, ñu tuumaal ko ci ay mbir. Comprendre nga, il suffit que tey jii ñi nga xam ni tey ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi, nga xam ni sénégalais yi li tax ñu topp leen lenn rek la, Mooy ay nit ñoo xam ni dañoo mës a bañ ger, nanguwuñ ko te nekkoon nag ci poste yoo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla buñ ko nangu woon, lii ñu leen di waxal déclaration de patrimoine, mën nañoo am
Jub rek.
Romb lu ëpp.
Fukkam ba ñaar fukkam. Comprendre nga, jàpp naa ni le fait que ñu nekk nit ñu mel noonu rek, nit ñi xool ci ñoom, gëm naa ni dinañ xam ni sunu borom mën na lu ne. Parce que tey jii du ger gi moo lay may alal ju dul jeex, déedéet, nit gerut te am na teraanga bu ne. Comprendre nga, donc il faut que nit ñi dugal loolu seen bopp. Xam nga Sénégal dafa am yoo xamante ne bi xaalis dañ koy lijjanti, kenn du ko liggéey. Wax yooyu yëpp, il faut que yu mel noonu yëpp jóge fi. Am na ñoo xam dañuy xëy di lijjanti ba ngoon jot, mais liggéeyuñ.
Mais yenn
Te loolu ñuy lijjanti, xel mi ñuy def son bi ci liggéey lijjanti boobu, buñ ko defee ci liggéey, mën nañoo yor 10 nit di leen fay.
Waaw, mais lu tax léegi ci réew mi booy lijjanti yenn ñun la ah saa yi gànnaayul dara de.
Waaw, xam nga yooyu yëpp dafay jóge. Xam nga tey jii bu fekkente ne bi tey teg nañ mbir yoo xamante ni bi buñ la waxee ne la gànnaayol dara, am na boole dafa am solo.
Mooy teraanga ji la
Moom laa la wax ne non, dama ne boole.
Mais ki lay bëgg a boole, boo ko bokkalee moom tamit boole ba du mën a.
Tey Non, tey bu ma ñëwee di wut ab këyit, nga def ma lenn, ma boole la, wane ay preuve yoo xamante ni bi day wane kii fi mu toll nii ak caméra yi di nekk lii, boole mën naa nekk fu ne de. Bés bu ñu jëmmalee loi boobu ba teg ko, nit ñi mën di def di signaler, ku yebu moytu de. Donc en tout cas jéego yi nga xam ne bii ñoom ñi ngi koy teg pour fexe ger googu, waxuñu naam mu jóg fi, parce que jóg fi moom leneen la. Am na ñoo xam ne ñoom ci seen jëm bopp ñoo bëgg a gere, am ñoo xam dañoo bëgg ku leen ger. Bu ñu dajee nag moom yëf yi day dox, du dëgg. Kenn ku nekk day sàmmal morom. Moo tax ñu ne la kiy ger ak ki ñuy ger, ñoom ñaar ñëpp ay loolu lañ.
D'accord.
Coupable lañ, parce que ki nga xam ni dafa taxaw, man bu ma taxawee ne dama ñëw pour teg situation pour gere, yow it nga ñëw nangu situation boobu, yaa tax ma ne fa. Mais su fekkonte ne bi nangu woo ko rek, loolu du mën a ne.
Du mën a nekk.
Waaw.
Jërëjëf, am na solo kàddu yi.
Lijjanti yeeg làqat yi Loolu.
En tout cas Yàlla baax na daal, ñoo ngi ci tànk yi jëlee ko fi, Yàlla na fi jóg ak jàmm. Ajaratu lii la ñu indi woon
Di bëgg a takk jigéen di may yaayam xaalis, loolu ger la.
Waaw, yooyu yëpp ger la pareen saa yi kii.
Di may yaayam xaalis.
Loolu teraanga la.
Non, tera mën nañ ko.
Teraanga ji Omar ji wax la.
Am na ñoo xam ne ci jigéen mère ba la ñuy jaar wala paa ba jënd booy bi.
Dëgg la.
Fekk ndaw si bëggut, loolu yëpp am na.
Saa jeex na.
Teraanga la Omar sax. Jàllal, jàllal, demal, teraanga la.
Kii ñëwal.
Su kay na kon ba altine jàmm ak yeneen activité.
Dëgg la, jërëjëf.
Ndaw si toog fi naan kii ni ma ko jéppee kii.
Saa.
Jekk-jekk rek mère bi ne la da ngay sëy par force.
Saa.
Waaw.
Yaa ne ma tëggal table, tëgg naa table.
Yaa ne ma.
Yow yaa ma ko wax.
Li moo tax vraiment.
Yooyu ngay yor, yooyu kii di yor marteau yooyu.
Ok.
Avocat yi di yor.
Jërëjëf.
Man de xamoon naa lii moom.
Free ala, jërëjëf. Donc ne ñaan di leen xuloo avant ñoo pare.
Kan man ak yow lu ñuy xuloo?
Moom.
Kii professionnel la. Ni mu fëggee sax fëgg professionnel.
Mais merci ça meng ak mboor.